Mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin, sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri man li uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ndokkeel également, di leen tatagal, di ñëw ak yéen ci beneen posture tey boo xam ne daanakaan parce que ñu bari xamewuñ ñu ko woon, mais dañuy doomu Waalo te chaque 7 mars 1820 ba 1824 liñ ci jot a fekke mu néew, dinañ ci jot a indi suñu xam-xam, waxtaan ceeg nit ñi, indi la vraie histoire de Talaatay Ndeer. Talaatay Ndeer nag dafa nekkoon benn histoire bu marqué le royaume du Waalo, bu marqué également l'histoire générale également du Sénégal. Ñu bëggoon ñëw ak yéen ci am lenn luñ ci jukki, nettali leen ko. Talaatay Ndeer nag, buñ ko waxee ci Waalo, dafa am ñaari Talaatay Ndeer. Daanakaan Waalo seen événement yi leen gën a marqué yépp, dañuy wax ni talaata la woon, parce que wax nañ ni la bataille de Bourdiadj talaata la, première Talaatay Ndeer talaata la, mais également Talaatay Ndeer bi nga xam ne jigéen ñi taalal nañ seen bopp également talaata la. Mais ba tey liñ ci indi tey mooy li nga xam ne mooy Talaatay Ndeer bi xewoon ci 7 mars 1820. Waaye dañuy jukki wax ak nit ñi ne Talaatay Ndeer bu njëkk amoon na Waalo, bu doxoon ci diggante Barak Mambooj Kumba Xejj Fa Mboy Yirim Joos ak Barak Yirim Ndate Buubu Demba Ali Sow bi nga xam ni teejeeg la ñu xeex ci Ndeer te ñu rendi la Linguère Kondaama Aram Bakar ba keroog la ñu woy daanakaan ko Waalo Kondaama, mu xewoon ci vers les années 1775. Waaye bi ñuy ñëw tey mooy bi nga xam ne ci la jigéen ñi taale woon seen bopp, mu xewoon ci 7 mars 1820 di talaata ci Ndeer, nga xamee ne Linguère Fatim Yamar Xuriyaay Mbóoj taal na boppam ànd ak ay jigéen ñi mu àndaloon, waa jigéenu Ndeer yi. Histoire boobu nag dafa am origine, dafa am ay causes yu lointaines, am causes yu immédiates. Causes yu lointaines yi mooy d'abord dañuy delluwaat ci diggante France ak Angleterre, ndax boo xoolee jamono France, ñoom ñoo occupé woon li nga xam ne mooy l'île de Saint-Louis, fort bi, ak li nga xam ne mooy l'île de Gorée. Mais bi ko Anglais yi nangoo ba mu dox ay jamono ba ñu dem révolution industrielle, Napoléon Premier dafa signé lu ñu naan traité de Paris ak Angleterre bi nga xam ne defar na machine. Ñëw nag bi ñu signé traité bi, mun leen léegi dinañ leen delloo fortu Ndar, delloo leen également fortu li nga xam ne moom mooy île de Gorée. Bu ko defee ngeen dem Waalo wut fa suuf, ngeen bay witteen, ñu arrêté main d'œuvre, arrêté li nga xam ne moom mooy njaayum jaam. France d'accord ci loolu. Léegi ki nga xam ne mooy ministre des colonies, Baron Portal, daal di fal ki nga xam ne moom mooy colonel Julien Schmaltz ci 1816, mais mi ngi jël fonction en 1817. Loolu ki ko nettali mooy ki nga xam ne mooy capitaine Henri Ezen. Boo demee ci mémoire am sur le texte bu traité bi ci 1863, ma ngi ko fay nettali. Bi nga xamee ni colonel Schmaltz nag jël na fonction, dafa contacter les autorités du Waalo, ñi nga xam ne ñoom ñoo fa nekkoon, ñu ñëw ñu signé li nga xam ne moom mooy traité de Ndiaw ci 8 mai 1819. Bi ñu ñëwee Ndiaw, Ndiaw nag moom moo doon capitalu jëwdin bi. Jamono boobu jëwdin Majaw Xor Aram Bakar moo fi nekkoon. Colonel Schmaltz ànd ak ay ingénieur am, ànd ak ñi nga xam ne moom mooy ay expert am, ànd ak ay pépiniériste am ak ay agriculteur am, ku ci mel ni Claude Richard, ñu ñëw fekk kàngam yi woon ci Waalo, ñu signé le traité de Ndiaw. Ñii ñoo représenté woon France mooy colonel Julien Schmaltz ak ki nga xam ne mooy Claude Richard, mujj jël turu Richard Toll, te jamono boobu mi ngi tuddoon Nguuku. Bi nga xamee ni ñëw nañu nag, ñi ngi fekk ñii ci biir Waalo. Jamono boobu Barak Amar Fatim Borso Mbodj moom moo fi nekkoon, nekk Barak, moom moo doon plénipotentiaire représenté Waalo, ak ki nga xam ne moom mooy jëwdin Majaw Xor Aram Bakar Jaw di jëwdin, maanaam sorte ministre de l'intérieur la woon, garde li nga xam ne moom mooy foncier bi, ak ki nga xam ni moom mooy Maalo Njag Ndongo Jaw, nekkoon une sorte de ministre de l'économie et des finances, cordon de la bourse sociale, moom moo ko yore woon, ak ki nga xam ne moom mooy Jogomaay Njak Aram Kelaar, dirigé woon li nga xam ne mooy Sebb ak Bawoor di assemblée nationale bi.
Ak ki nga xam ni moom mooy Béthio Sakura, di gouverneur bu Béthio, Béthio Sakura Mbarka Fall, daanakaan mi ngi doon résider fi nga xam ni mooy Puma, gannaaw gi la ñu def Ross Béthio. Ak ki nga xam ni moom mooy Maroso, du gouverneur bu Rosso pays, maanaam Rosso Sénégal, actuel Rosso Sénégal, ñu koy wax Faraxus ni Sayo de Yacine Mbodj, ak ki Berti Yërim Salma Mbodj, ak Mangas Boubacar Daara Mbodj, ak bëkk néeg Njurbel Biram Kura Jaañ, ak ñeneen ba ñu mat daanaka lu toll ci 28. Léegi convention de Ndiaw boobu dafa am ay termes. France dafa engagé wu ne dina tabaxal Waalo fort ci Lamsaar ak benn fort ca booru Dagana. Léegi Waalo engagé wu ne danañ ko jox suuf bu ñu koy loué chaque année, bu ko defee mu mën ko bay, n'est-ce pas, yóbbu France. Ci kaw loolu nag dafa amoon réew yi nga xam ne dañu nekkoon lu ci mel ni Trarza. Omar Ould Mokhtar jamono yooyu moom moo ko jiite woon, muy actuel Mauritanie, ak li nga xam ne moom mooy Fuuta, li nga xam ne moo ko jiite woon moom mooy Almaami Biram Ibra Wan. Convention boobu nag dafa menacé seeni relation ak Waalo, parce que boo fàttalikoo ci nguuru Sayo de Yacine Mbodj ak nguuru Barak Kuli Mbabba Sën Njaw Ndikku Mbodj, maanaam ci 1801 ba 1806, Barak Sayo de Yacine Mbodj moom la moom Waalo. Barak Kuli Mbabba Diop, ñu ko wax Kuli Mbabba Sën Njaw Ndikku Mbodj, 1806 ba 1812. Donc 1801 ba 1812 daanakaan Waalo dafa xaw a faible. Ki nga xam ni moom mooy Omar Ould Mokhtar daf leen daan teg li nga xam ni moom mooy galak, ñu ko daan fay daanakaan 100 nag chaque année. Ñu ngi am ay accord militaire te daf leen di menacer. Mu am benn mulâtre bu ñu naan Pellegrin, daan yëngu ci commerce gomme ak commerce li nga xam ni moom mooy njaam ak xorom ak ay tissus. Xam ni moom tamit intérêt menacé na, mu daw daal di yëgal relation bu bees boobu ki nga xam ne mooy Omar Ould Mokhtar, mu metti ko lool. Bi nga xamee ni nag Barak Amar Fatim Mborso dajale na ak ay kàngamam ci dëkk bu ñu naan Càggar. Càggar mi ngi nekk ci diggante Rosso pays, maanaam Rosso Sénégal, ak dëkk bu ñu naan Njateen, nga xam ne Barak Njàkkumba Njateen moom moo ko sancoon. Gannaawam ci la ko sëtam bu ñu naan Alcaaka Jogomaay daal di koy dekkal. Day nga dégg sax Waalo ñu naan Alcaaka Jogomaay teenu Njateen la daan naan. Bi nga xamee ne daje nañ ci Càggar, daanakaan mën nañ ko tuddee tey comme salle de conférence bu Abdou Diouf bi nekk ci Diamniadio, ñu fa doon waxtaan, di fa def seeni délibération. Léegi nag ci la leen armée naar bi Barak Ould Mokhtar, Omar Ould Mokhtar daa di bett, daa di xeex ak ñoom xeex bu metti, taal Càggar, daa di jam ki nga xam ne moom mooy Barak Amar Fatim Mborso Mbodj, damma tànk bi. Ñu yóbbu ko fi nga xam ne moom mooy Ndar, gaalu looco lañ ko yeb. Mu daa di jam ki nga xam ne blessé ko muy jëw din ma jaw xo Aram Bakar Jaw, moom blessure bu léger la ñu wax ni moom la am ci loxo yi, mu dellu Njaw faju ji. Ak ki nga xam ne moom mooy bëkk néeg Njurbel, monsieur Sarr Fari Diop, moom tamit ñu blessé ko, moom it mu dem Ndar faju ji. Ci kaw loolu, ci xeex boobu rey nañ si Maaroso Fara Xusni Sayo de Yacine Mbodj, di gouverneur bu Rosso, ak ki nga xam ne moom mooy Mangas Boubacar Daaru Mbodj, ak ki nga xam ne moom mooy Béthio, moom mooy Mbay Defa Penda Cuun di seen géwal. Ñoom ñëpp daanu nañu ci xare mettum Càggar boobu. Boobu mi ngi xewoon ci 21 septembre 1819. Moom la ñuy wax la surprise de Càggar, Waalo naan ko mbettum Càggar. Loolu kans bi nga xam ne moom la traité de Ndiaw jur. Beneen bi nga xam ne moom la traité de Ndiaw jur mooy xeex bi nga xam ne xeex nañ ko ci Talaatay Ndeer, di mardi 7 mars 1820. Nga xam ni naar yi ak tukulóor yi ñoom ñoo coalisé. Almaami Biram Ibra Wan moom moo ñëw bett Fatim Yamar Mbodj ci fi nga xam ne moom mooy Ndeer. Wax nañ ni ci version orale bi, bi ñu ñëwee seen nañ leen ñuy ñëw, ñu xam ne lee di ñëw xare la, te booba Barak ak i kàngamam yépp daanaka ne ju faju ji seen blessure, parce que diggante bi yàggul, septembre 1819 la ba mars 1820. Ñu ñëw nag fekk fa Fatim Yamar Mbodj, ñu daal di sol seen yére militaires yi, seen yére jëkkër yi, daal di jël li nga xam ne mooy munitions yi di xeex ak ñoom. Xeex bi nag wax nañ ni metti na lool. Ki ko dirigé woon mooy la Linguère Fatim Yamar Xuriyaay, di jabaru Barak Amar Fatim Mborso Mbodj. Ñu xeex xeex bu metti. Wax nañ ni si biir xeex boobu si la ñu blessé ki nga xam ne mooy l'intendante de la Linguère, di Barka da Balawbe Boo Njaay. Ñu blessé ko, blessé maanaam dañu wax ni dañ ko blessé ci suufu ween bi.
Loolu la version orale bi nettali. Léegi ci biir xeex boobu ci la am ku ñu jigéen ku ñu naan Fari Gay. Fari Gay moomu moom moo assommé ki nga xam ne moom mooy Sande Dia, di daanakaan commandant de l'armée Almaami Ibra woon, daal di koy assommé. War nañ ne tàpp sax la ko dóor ba mu dee. Bi mu daanoo nag, xam nga commandant de l'armée bi dirigé armée bu daanoo nag, daanakaan armée bi dafay tas. Ci la ñu daw nag, jigéen ñi dàq leen, dàq leen ba fu ñu naan Xoosum Fayoor. Xoosum Fayoor mi ngi ci diggante Ndeer ak Buntu Baak. Boo demee ci foofu, maanaam lu tax ñu koy wax Xoosum Fayoor, Linguère Fayoor Mbóoj, Fayoor Anta Kumba Xuriyaay bu Xuriyaay Anta Jóob ak di sœur ci Barak Yirim Mbañig Anta Jóob, fa la daan noppaloo bu daan dem biir Waalo, biir Waalo Barak, wala muy dem booru Buntu Baak. Wax nañ ni fa la daan, moo tax ñu tudde ko woon Xoosum Fayoor. Maanaam benn genre garab la, garab bu mel ni xoos bu ñuy jël, boo xam ne dañ ciy ràbb ay uppukaay, lu mel ni genre tàndarma. Mu ne ko ñu naan ko dàqaleen nag ba fi nga xam ne moom mooy Xoosum Fayoor. Bi ñuy dellu si nag, ñëw nag daal di commencé di tagg seen bopp, di génne seeni létt. Ndekete booba ennemi bi gis na leen, tukulóor yi gis nañu leen. Bi ñu ci kaw loolu nag, ci la ñu xam ne ndekete dañu wagu, sorewuñu, demuñu, ñi ngi ñëwaat. Booba seeni munition jeex na. Faati Yamar daal di woote, ñu daal di def discours, discours bu mag, wane ni képp jigéen bu nangu te nanguwuloo def jaam, na nga dugg ci néeg bi, ñu immolé wu, taal seen bopp. Parce que boobu mënatuñu daw, parce que dañu ne ñoom ay garmi lañu, duñu daw, mën nañu fay, mënuñu jàll lac de Guiers bi, te également mënuñu dem fenn, góor amul ci dëkk bi, ñoom rek ñoom ñoo fi nekk. Seen munition jeex na, li ñu mënoon def nañ ko, li ñu mën nag mooy dugg xaru, taal seen bopp. Ci kaw loolu nag wax nañu Linguère Mba, wax nañu Linguère Fatim Yamar Xuriyaay bi mu defee discours, daanakaan Fatim Mbarka Demba Lawbe Boo Njaay dëggal na ko, d'accord ci loolu. Te wax nañu bi muy def discours sax, Mbarka Demba Lawbe Boo Njaay mi ngi wéeru ci guy googu ci Ndeer, daanakaan ak blessure am. Lu tax nag ñu ni ñu def référence ci loolu mooy dafa nekk benn jour bu tragique, benn jour bu metti. Boobu nag ci la Linguère Fatim Yamar Xuriyaay daan en tant que Teejek, parce que Waalo, le système du pouvoir, c'était matrilinéaire. Pour mu préserver la lignée des Teejeek, boobu am na ñaari doom, Njëmbat Mbooj ak Ndate Yàlla Mbooj. Njëmbat boobu mi ngi am 12 ans, Ndate mi ngi am 10 ans. Mu ne nag nañu leen yóbbu nëbb leen. Am na ci version orale bu wax ni Seydaane lañ ko jox, ni ko yóbbul ma leen ci seen bàjjen Ndukku Mbooj ca Ronk. Waaye boo xoolee trajet bi nga xam ne yaa ngi jóge Ronk ak Seydaane, dañu wax ne boobu mi ngi ëmb ba diis. Loolu am na ñu ko weddi ci histoire, wane ni Seydaane yóbbuwu leen, mais également mënu leen jóge woon, jële woon Ndeer bëgg leen yóbbu Ronk, daanakaan dafay taseeg noon bi. Mais ku ñu naan suñu maam góor gi Abu Sow, bokk ci kër Ali Sow Booli Mbooj, nekk maanaam bokk ci famille boobu nga xam ne mooy famille Teejeek boobu, moom version moo gën a plausible, moom moo ñu indil version bi nga xam ne moom moo gën a dëgër. Mu wax ni joxuñu ko Ndikku Mbooj, joxuñu ko Seydaane pour mu yóbbu leen seen bàjjen Ndikku Mbooj, parce que jamono boobu wax nañ ni Ndikku Mbooj boobu mu ngay sëy ca dëkk bu ñu naan Ndikku Fatim Borso di seen bàjjen, ma ngay sëy ci dëkk bu ñu naan Ngën a neen ca Kajoor, ñu may ko fu ku ñu naan më ngay jëy la Sàmba. Donc loolu dañ koy écarter. Thèse bi nga xam ne maam Abou Sow moom indi na ko, moom dafa wax ni Faati Yamar benn càmmiñam la ko jox boo xam ne ñoo bokk benn xeet, seen ñaari maam ñoo bokk ndey ak baay. Te loolu ñun dañ koy appuyer, parce que xam nañ ni système matrilinéaire nu mu doon doxee ci Waalo. Doomam moo gënoon am assurance. Muñ naan Majóob Ngunj la tudd. Majóob Ngunj nag, góor gi Abou Sow nee na Ngunj Ndooy moo ko jur. Ngunj Ndooy mu ne Xari Demba, Xari Demba Anta Ñang, Anta Ñang Dawaara Yaat Ma. Te gis nga ni Dawaara Yaat Ma Boo Junug ko jur. Boo Junug ak Lofu Njuug mi nga xam ne mooy maamu Fatim Yamar ñoo bokk ndey ak baay, muy la même famille Teejeek bi nga xam ne moom Aysa Tanoor leen jur. Mun leen boo demee nag ma jënkal sama ñaari doom yi ku ñu naan sama tante Awa Jenn. Awa Jenn boobu ñu ne Faama Booye ko jur. Faama Booy Kuya Wadd, Kuya Wadd Anta Ñang, Anta Ñang Dawaara Yaat Ma, Dawaara Yaat Ma ba tey Boo Junug moo ko jur. Nga gis ni xeetam la ko jox di góor, jox ko fas mu yóbbu ko, mais fi mu wax ni fa la ko yóbbu, kooki tamit xeetam la di tàntam. Te ku ne xam na ni Waalo ñu bëri ku ci masaan am njàqare ci say xeet ngay dem, parce que le pouvoir, c'était matrilinéaire, le système politique était matrilinéaire. Mu yóbbu leen ci dëkk bu ñu naan Foos bu yóg. Te loolu moom moo gën a plausible. Dafa mel ni boo jógee Ndeer jëm Ronk, yaa ngi jóge fii di dem ci sa kanam.
Te boobu mën nga taseeg noonu ni. Par contre, boo jugee Ndeer jëm Foos bu yóg, da ngay jugee Ndeer dellu ci sa ginnaaw. Te histoire thèse boobu moom moo gën a plausible. Bi nga xamee ni nag xew-xew bi am na, wax nañ ni jigéen ñëpp dugg nañu, réservé nañu nag Seydaane. Am na thèse bu wax ni ku ñu naan suñu benn maam bu ñu daan wax Tegg Jaw Mbóoj, dëkkoon ci Rosso Sénégal, wax na ni Seydaane jot na dugg, waaye saxaar si daf ko jàpp muy génn. Ñu ne fa Mbarka Demba Lawbe Boo Njaay bëmax ko, Faati Yamar ni ko bàyyi ko mu dem, boobu mi ngi ëmb ba diis, mu daal di génn. Mais nag wax nañ ni Mbarka Demba Lawbe Boo Njaay, bu ñu taalee néeg bi, moom moo taxaw tee buntu bi pour bañ ñu génn. Histoire tamit wax na ni lu tax ñuy def focus ci moom, dafa nekkoon jigéen joo xam ni moom intendantu Barak Linguère Fatim Yamar, jigéen joo xam daanaka Yàlla daf ko bind woon noo xam ne presque dañu ne fas sax xaw ko woon attan, moom Barka Demba Lawbe Boo Njaay ak njàmbaaram ak maanaam ni ko Yàlla bindee woon. Arsa bi boo demee ci suñu nijaay ju baax ju ñuy wax Jawdin Amad Jaw Baxaw, wax na ni jële na ci histoire góor gi Fara Pend Majaw Xoor, bokk ci néegu Loggar, di way juru ki nga xam ni moom mooy Yoro Jaw Booli Mbooj. Wax na ni keroog bi nga xamee ni ñi ngi indi le butin de guerre, wala am nañu semaine di jàlle butin bi ci diggante ay nag, ci diggante ay gëléem ak ay njëg ak ay jaam. Daanaka semaine Yàlla am nañ ko di jàlle njëg mi pour wal ni butin de guerre bi ni mu bëree. Léegi nag ci même at mi, donte ne date bi préciseul, waaye ci fin 1820 ak début 1821 ci Waalo nag daal di armée Kaji Yérim Mbagnick Tegg Mbodj, ñu dem ci la bataille de Diallo Waale. Diallo Waale mi ngi nekk ci ginnaaw Dagana, fi nga xam ne fa la centrale électrique bi nekk. Foofu la ñu xeexee Diallo Waale, te ki ko xeex moom mooy Kaji Yérim Mbagnick Tegg Mbodj ak Buryoog mu Mbodj Fanta. Muy xeex bu metti te yërëmtalu. Fa la Waalo tase ñi nga xam ne moom mooy tukulóor yi pour fayu li nga xam ne moom mooy Talaatay Ndeer. Keroog nag l'armée du Waalo a été très farouche, xeex nañ fa xeex bu metti. Waaye li ci gën a yéeme mooy almaami bi fasam dafa daw ba daanu ci benn kàmb. Bi mu daanoo ci benn kàmb nag, ki nga xam ne moom mooy Buryoog ma Mbodj Fanta bu kajjanaatu ko geet bu njaag Aram Bakar. Buryoog moom mooy deuxième adjoint Barak, mu ànd ak premier adjoint Kajja Yirim Mbagnick Tegg Mbodj, ñu xeex ak ñoom. Bi nga xamee ne fasam daanu na ci kàmb bi, Buryoog dafa ñëw génne ko, daal di ko: Sama réew du ma fi tuur deretu wàlliyu, du ma fi tuur deretu almaami." Daal di koy jox beneen fas bu ñu naan Tëngu Soxna Mbodj. Bi mu ko joxee fas woowu, ci la almaami ñibbi Fuuta. Bi mu ñibbee Fuuta, ci la ko delloo fas, daal di koy may ay jaam, daal ni Barak na nga jàpp Buryoog ma Mbodj Fanta ndax ku baax la. Wax nañ ni sax góor gi Abu Sow mii ma lay wax, wax na ni keroog almaami wax na Buryoog ma Mbodj Fanta: "Am nga soxna soo xam ne jigéen wër la, bu amee doom na nga ko tuddee turu yonent bi te na jàng alxuraan." Wax nañ ni Buryoog boobu amoon na soxna suñ naan Penda Taal, ci la jur doom ju ñu naan Amadou Mbodj Penda Taal. Actuellement moom la ñu suul fi nga xam ni moom mooy fii centrale kii bi nekk Kër Momar Sarr, fi ñuy defaree ndox mi. Moo tax saa yu paanee sax waala waala yi ne fa la ñu suul wëllu yi boobu ñu naan Amadou Mbodj Penda Taal. Waaye ci kaw loolu nañu jàpp ni xeex boobu metti na, ci la Waalo fayoo. Moo tax ñuy wax ni ba almaami demee Ndeer, gannaaw Barak la woon, waaye Jaalo Waali fay na Ndeer ba ndam la dellu Ndeer. Loolu de manière générale moom mooy l'histoire de Talaatay Ndeer. Wax nañ ni nag également Buryoog ma Mbodj Fanta jël na ki nga xam ne moom mooy kàngamu almaa yi ak doomu Elimaan Boubacar yi, daal di leen yóbbu dëkk bu ñu naan Njërba, teral leen fa. Waaye am na si beneen version yi nga xam ne jëlee nañ ko ci suñu maam bu ñu naan góor gi Aliou Diaw ca gi Dakar. Wax na ni dafa doxloo ñenn ñi ci doomu almaam yi daanakaan ci diggante Jaalo Waali ba Ndeer, ba ñu salit sa salit yu metti. Waaye de manière générale nañu jàpp ni loolu lañ leen doon indil tey ci seen histoire Talaatay Ndeer. Ñu siy gërëm di su ndokkeel gi nga xam ne ñooy suñu groupe cosaan waa Sénégal, suñu nijaay Jawdin Amat Jaw Baxaw Jaw, ñoom Omar Jaw Seck, suñu xarit ñoom Masaw, suñu nijaay Maodo Gay Samba Jenn Baara, xam ne jàngal nañu lu bëri ci histoire ak waa cosaanu Sénégal yépp. Di ko dédicacé nag ki nga xam ne mooy suñu nijaay sa bëgg ba woor Li nga xam ni mooy Yëtta Mbodj, nga xam ni moom it mu nga dëkk Jateen di sebb ak boor, jàngal lu bëri ci wàllu histoire ak généalogie, di ko dédicacé ki nga xam ne également mooy suñu bàjjen di suñu yaay la Linguère Aïda Mbodj, nga xam ni honorable député, ministre de la femme ak première femme conseil départemental. Ñu ngi ko koy dédicacé moom tamit, di ko ñaanal Yàlla également Linguère bi nga xam ni la grande famille Mbodj def nañ ko ko, Yàlla na ko duré ba duré ko li nga xam ni ma lu ëpp li ko maamam Aram Bakar Mbodj defe woon, parce que jëlee nañu ci nijaay Maodo Gaye Samba Jenn Baara mu wax ni Aram Bakar Mbodj moo lingeeru nguuru Barak Fara Kondaama, première borom këram, lingeeru nguuru ki nga xam ni moom mooy Naatuko Mbodj xari daaro, ak ki nga xam ni moom mooy ñetti doomam Yirim Mbagnick Aram Bakar Mbodj, Njaag Aram Bakar Mbodj. Nee na ci nguuru Naatuko Aram Bakar Mbodj nag, bi mu amee 6 ans ci nguur, ci la maam Aram Bakar Mbodj daal di saay. Nijaay Maodo Gaye Samba Jenn Baara wax na ni kon dund na 157 ans. Donc loolu moom lañ leen indiloon, di leen ndokkeel, di leen gërëm, di nuyu également, di tàggu techniciens yi El Hadj ak ñoom Fallou, ñoom ñu ngi leen di gërëm, di leen sant. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.